Jàmm da ngay jëfe jàmm, mooy tax nga am jàmm. Waaye nit mënul ne fii yor otoom mbëkk ñaari doomi aadama ñu faatu, kenn waxu ko dara ndax ngir bàyyam loxoom dafa gudd ba tax moom amul ca police ba lu dul 2 fan ñu bàyyi ko mu génn taxawaalu. Waaw, bu samay dongo yi génnoon dal ci kawam, ñu ni sëñ bi yëratul ay dongaam. Kon jàmm soo ko bëggee da ngay def jàmm, boo defee jàmm ba pare da nga koy jëfee. Kon loolu am njàngat la. Ousseynou, ñu ngi lay ziar yow tam bu baax, ci mag ñi nga bokk, di rafetlu say kàddu ak sa jataay. Munoo cee ñàkk ma ñoo dugal ay kàddu, waaye lii laaj doon ubbee rek pour leeral xale yi ak métier mi fi mu toll ak avancement yi ci am ak intérêt yi ci am. Bu leen jàpp ni réew mi ni ñuy xeex ba président jóge fi ñu indi keneen, noonu la réew mi di continuer. Maanaam fi mu toll nii, képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey ci liggéey te état nii actuellement, wuti kayit. Bis ni ki tey ñu ngi lay ñaanal, li ñu lay ñaan yàlla na la jig. Waaye maa ngi ko wax ci sa kanam bi bokk di wax ci kanam yi jibi, nañ la wutal certificat de travail, nga fexee am registre de commerce ñu ne yaa ak carte profession chambre de métier. Yooyu yëpp bu ci jaaxle, ñi ko mën a lijjantee ngi fi, Modou Saare ngi fi, ñoom Xaalim Soumaré ngi fi, ñoom Papa Ndiaye ngi fi. Kooko ci teg ci loxo mu dem indil la ko, teg ko ci sa loxo te doo ci am benn problème. Nga yor say këyit, nga walaabul ci lépp. Yàlla defal la jàmm ak tawfeex ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Te di leen siyaar. Doonu luñ mën nag, waaye suñ kilifa moo ñu ko jox.
Ah, ñu ngi jébbalu. Télé bi RTT TV la tudd, mooy télé tailleur yi, télé artisan yi la. RTT TV, tailleur yi am nañu télé. Képp koo xamante ni bii am nga looy jàllalelu, yemul nag ci tailleur dong nag, looy jàllalelu ak looy wax, boo ñëwee ci directeur programme muy Xaadim Soumaré, dinañ la ko jàllale ni nga ko bëggee. Télé bi télé artisan yi la, waaye télé askan wi la. Kon avancement am na. Bu njëkk dañ daan ber toog di wax rek, léegi nag ñu ngi nii di ber kii tey indi télé jàkkaarloog àdduna bépp di fi ne nii. Bu guddee Thiès gépp a koy seetaan, Thiès gépp a koy gis, ñu xam ne moom mii dañ ko doon ñaanal, tey diplôme la doon jël. Yàlla la jig.
Waaw, ñu ngi nuyu kilifa yi fi daje yëpp. Waaw, di jiital suñu yaay say caam mi nga xam ni moo fi teew te moo jur ki nga xam ni moom la ñuy ber. Kii nag moom, man ak moom presque ñoo juddandoo. Suñu yaay ñoo bokk fépp fu ñu nekk, suñu baay ñoo bokk ndey ak baay. Dafa judd une semaine ma judd, dañoo dem ba def ñu ay seex ñun, man ak moom. Ñoo demandoo daara, suñ baay moo ñu yóbbu daara, ñoo jàngandoo, ñoo ñibbiseendoo. Lépp lu ñu def ñoo ko defandoo. Kon lu ñu wax rek xam nañ fi lu wér lu wér. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen wax ak dëggoom ak ja fonk métier ak fonk ay mbokkam, ndax xale kat dañ ne bu loxoom setee mën a bokk ak mag. Te fii yàgg nañ fay ñëw, yàgg nañ kaa fekk ak patron. Patron tamit doon koo xam ne ku baax la, ndax buñ fi dikkee day mel ni Mame Balla laa fi nekk. Ndax duñ tere ci dara, muy pala, muy télé bi, muy ndoxu naan bi, muy lépp, duñ si bàyyi, duñ wax lépp teg leen seen loxo, dañuy bàyyi ñuy def lu ñu neex ba waaj ba ñibbi jot ñu dem ñibbi. Kon loolu ku baax moo ko man. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom taxaw, gën kaa yóbbu kàttan ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci marché bi rek ak ci métier am, suñu borom gën ko kaa mënal. Ñu leen wax nag, moom mi waajuram a ngi nee toog, sonn na ci moom torop, bàyyiwu ko benn yoon. Mi ngi koy taxaw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ak ay mbokkam, ay magam yu jigéen ak ay jabaram yépp ngi fi daje. Xamuñ ci moom lenn lu dul lu baax, ndax chaque jour mi ngi sonn ci ñoom. Ku ko jox mu ñëw du la laaj dërëm, lépp luñ ci man mi ngi koy def. Comme li nga wax léegi, jàng métier séntu wuñ ci xaalis, waaye moom mi seetaanu ay mbokkam. Lépp loo xam mi ngi koy jibim tamit seetaanu ko, ndax lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak moom, te lépp lu ko jibi bokkam mu bokk ak magam. Magam a ngi nii, ñoo bokk ndey ak baay. Man mi doom seen doom baay laa, waaye xëy na moom lu mu mënta wax te man mi Yàlla di ma nattoo may dem ci daara yeeg yu demee noonu, xëy na moo tax mu jox ma kàddu yi, waaye doonu loo xam ne loo man la. Kontaan nañ ci bu baax a baax nag ci moom. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñ borom gën kaa kàttanal, gën kaa yokk ak man-man. Lépp loo xam ne bëgg na ko nag, suñ borom gën kaa jox loolu daal. Wasalaamaaleykum.
Doo ma sant man Yàlla te sant gi patron Mame Balla la ñu sant. Mame Balla te duñ ko sant, dañ koy ñaanal, mais sant gi ñuy sant patron lañ koy sant, muy Jibi. Jibi li leen sant bu baax te Yàlla rek tax, ndax Mame Balla lu mer rek ginnaaw Yàlla yow la. Ñun magam lañ. Sëñ Modou mais moo suñ mag, kii di wax ñoo bokk ndey ak baay. Man dëkkuma Thiès, ñaar yoon laa mës a ñëw pat atelier Mame Balla bi fi amoon jafe-jafe duñ fi ñëw. Jibi mais bu amoon nu mel ak mbaal Mame Balla duñ fi taxaw.
Ndax dan naan Mame Balla kat patron am nu mu demee ak moom, kon duñ fi ñëw. Waaye gàcce ngaalaama Jibi, xaw ma la, macha Allah, waaye li nga def suñu rakk ji, yal na Yàlla defal ci yow lu ëpp sa njot ci barke Cheikhul Khadim. Yal na la Yàlla barkeel ba sa barke topp sa njaboot. Ndax suñu rakk ji dañ koo sas, sas bi nag mi ngi soog a commencé. Métier mi moomoon tey te mokkal ko rek, yaa ngi soog a xam ne yaa ngi soog a débuté, yaa ngi soog a débuté sa carrière tey, yaa ngi soog a commencé sa carrière tey, yaa ngi soog a jàng métier sa carrière tey, tey yaa ngi soog a commencé bisimilahi rahmaani rahim tey tey tey. Parce que luñ ñëw fii sol fii rek, macha Allah, yow yaa ko ñaw. Nga ànd ko nag respect bu mat sëkk, ànd koog diij bu mat sëkk, ànd koog yar nag. Grâce à Jibi, man Dakar laa dëkk, dëkkuma fi, waaye sa volonté yow Jibi ak sa bëgg Mame Balla ak ni nga ko ak ni nga mel ci moom moo tax ma taxaw fi. Barke Serigne Touba Mbacke, ñoo ngi lay sant ñun suñu paar ak suñu yaay ji, sa sant boo xam ne yow sa yam lay sa kanam. Ndax macha Allah, boo jëlee xale yi mel ni xale yi tey ngay muñ am teey. Mame Balla jour ba fi jógee dañoo ko Mame Balla sa patron bi dafa yaru trop, macha Allah. Mun man nii la mel. Yaru googu nag man gis naa ko ci yow, yow Jibi, nga ànd koog Mame Balla mii nag di ko tette, di ko waxal lu baax, naan ko defal lii ba tey bis ñëw. Mention spéciale Jibi. Suñ rakk ji nag dañ koy ñaanal lu mu bëgg ci métier mii ak li nga ko wàccee, yàlla na ko barkeem topp. Lu mu bëgg ci ñawam bii, yàlla na Yàlla dund ba kum ci bëgg teral, Yàlla teral ko ci. Thiam Mbayloo, respecté nga say mag, déggal nga sa ndey, déggal sa baay, déggal nga say mag. Luñ la wax sant def nga ko, luñ la tere bàyyi nga ko. Sas wi nag mi ngi soog a dal sa kaw. Li nga bëgg yaa xam, yàlla na ko Yàlla def ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf waa marché, amuñ seen fay, ndax ku téye sa doom ay at ba at dee si kenn musu fee taxaw kalaame la. Mention spéciale à vous.
Di leen ziyaare, di leen baalu àq it nag te di leen ko baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Mu mel ni nuyoo bi ak ziyaar bi nag dañ koy teg ci loxo Baye Moussa Ka ak Baye Maodo, ndax yaakaar naa ni ñoom ñooy kilifay jataay bi. Bu ñu santee Jibi ci lii mu def, di sant mbokki xale bii nga xam ni moom la ñuy ñaanal, di sant it ñi nga xam ni ñoo ñu jox kàddu gi rek ngir teraanga. Waaye wax dëgg Yàlla, waxtu wi ñu fi yegsi dañoo waroon a tuub di jéggulu. Kon bu ñu wëlbatikoo di ñu jox kàddu, wax dëgg Yàlla teraanga la rek, ñu bëgg koo jël rek nuyoo ziyaare ñépp rek, di wax ni ñi ngi sant Jibi, di ko gërëm, di sant it mbokki xale bi, ndax wax dëgg Yàlla lii ku mu doyul dara dootu la doy. Wone na ni am na jàmm ak ay mbokkam, waaye it fekk na fi koo xam ni am na jàmm tamit ak ay dëkkandoom, ndax ñaan gu mel nii gëj na fee am. Wax dëgg Yàlla, ci côté bu nekk ci marché bi nit jógeen bàyyikoo na fa ñëw fii ngir Yàlla ak jëmmi Jibi. Kon Jibi, yow it ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni waa marché bi nii rek la nag, faaw ñu joxante loxo nekk benn. Li ñu bëgg sans borom ci la koy gën a mën a jàppale ñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni nag Baye Moussa Ka ak Baye Maodo ak Baye Amadou Li, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm, ak Baye Serigne Thiam, kilifa yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax wa asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu baax di wax sunu mbokk mi rek Jibi, sunu dëkkandoo, wax du yàgg. Man bu may liggéey fii yor suma taawal yi di seere wala may xëccëg lu kenn xamul, bu waxtu jotee si Jibi mii laa koy xamee. Maanaam waxtu julli moom bu jotee si Jibi laa xamee ne waxtu jot na, wala Yaasin maye suñu dëkkandoo. Ñoom ñaar moom loolu moom tout man dama leen di roy si côté boobu. Am na jikko yu bëri dama koy roy si Jibi mii. Téer la, dëgg la, man may commerçant, mais dama koy roy si jikko ju mel, jikko ju baax la. Wax dëgg Yàlla, par nekk naa fi ak moom ay at, mosuma dégg client te client ñëw di fi xuloog moom. Loolu moom gisaguma ko moom. Client ñëw fii di coow, nit ñi ñëw ñu ne suma ñaw bi, gisaguma ko, wax dëgg Yàlla. Te loolu xam nga doon caractère la quoi, muy lu am solo wax dëgg Yàlla. Comme ni ngeen ko waxee rek nag ci xale yeeg yëpp, lii dafay lu am solo, góorgóorlu ba nga xam ne ëllëg dañ lay ber nga dem ak nu ko bay sii di waxee, yooyu yëpp dafa am solo si téer yi pour que respecté sa liggéey, génn dem nekk diplôme, nekk maître di jàngalaate, loolu de dafa am solo. Moo gën dem di topp ay jakarta moom, wax dëgg Yàlla, wala dem di jël ay leneen daal.
Respecté métier mi, yor ko moo ko gën daal.
Ñëw ba fii, xam nga nag dañ ne genn golo gàtt na, waaye loo ca laal borom yëg ko. Tey jii bu ko yare woon neneen du ñu fi gis, wala muy ñëw naa ñu suñu patron def nañu nii, def nañu naa, du ñu fi gis, ndax ñun ñi ñëpp ay mbokk la. Man mii jarbaatam laa, moom mooy jox sama papa ak sama yaay sagaru njaam. Dañ fee nekkul, kon dañuy ñëw teew. Maam Balla amuñu fayam, Yàlla lañ koy bàyyee. Li mu wut ci bëgg ci métier mi, Yàlla na ko suñu borom defal. Dañuy jël suñuy ñaw rek jox ko sànni ko, xamuñu lu fay ñaw di jariñ, te lu rafet la ñuy ñaw, fu ñu sol buñ ko génnee dañ koy laaj. Kii soxnaam la, Awa Jóob la tudd. Moom it day dafa mun na wax, mais mi ngi sant di gërëm Xaadim Sumaare mais ca biir nag. Xam nañ ko, xam nañu Baye Moussa Ka mii ñoo bokkoon nekk kër sëñ Sall Touré, ñuy xale yi ndaw di togg xel, di togg di yóbbu xel koom. Ñu dem ba togg jeex, ñuy ànd ak moom di dem xel koom. Kon xam nañ ko bu baax. Xaadim Sumaare bi ñoo bokk di ànd di liggéey sëñ Touba koñ ba Daaru Salaam. Yow yi ñu ngi lay ñaanal ci liñ la fal, da nga ko mérito, ndax dangaa yàgg a liggéey Sëriñ Touba. Yow loo am rek ci fii jàmm la, barki Sëriñ Saaliw. Yow loo fi am rek jàmm la. Soxna Ndey Caama nga nee taxaw ak Ndey Sida, Ndey Sida mi nga xam ne mooy lawbeem. Ñu bokk koñ ba te dara ñaawul. Ñun suñu koñ amul kii amul kaa, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Dañuy kalante, dañuy defante lépp. Ñun nag ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, lii nga xam ne Maam Balla defal nañ la ko fii, Yàlla na kawe sa njort, Yàlla na kawe sa njort. Am nga sa ñaanu waajur, am nga sa ñaanu waajur bu góor, am nga sa ñaanu waajur bu jigéen. Sa waajur bu góor làqu na, waaye gërëm na la. Sëñ Modou mii mooy seen baay tey, mooy seen taawu kër. Moom it wax dëgg Yàlla sant na ko, gërëm na ko. Maanaam daal dara ñaawul daal. Baye Moussa Ka, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak aajo ju fajoog mbir mu.
Alihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Li ñu war a wax ci Jibi, ñii mu nekkal ñëpp wax nañ ko. Maanaam Jibi moom ndawalu guddi la, kenn ku ci nekk da ngay defee ne yow rek la ko sédd. Yar bi mu am ak diine ji mu am, ku ne xam na ko ci moom. Mame Balla mii itam, waxtu wu ne dama koy tooñ sax, am na turu ma koy wooyee sax moom, woo xam ne sama digganteeg moom la, ndax ab yar bu ma wan sama digganteeg moom ak teggin yi ma wan. Waaye li may wax man mi ngi jëm ci apprenti yi jàng métier ak ñiy jàngalu métier. Waxtu wi ngay toog di jàng métier, kenn ku nekk war nga ko dugal sa bopp, xam ni waxtu woowu moog waxtu wi nga nekkee ci daara ñooyam. Daara kenn mësu faa dem ñun la loo jëlee ca daara ci alal, xam-xam lañ lay laaj foofa. Fii itam xam-xam nga fi bëgg. Poos nag mënoo bëgg poos fees bopp fees, loolu moo mënta nekk. Da ngay bàyyi bopp fees, poos door a fees. Waaye képp ku jiital poos fees, bopp sa bopp du mën a fees. Loolu yéen ñiy jàng métier, yéen laa koy wax, yéen apprenti yi, da ngeen xam ni métier boo ko bëggee da ngay nangoo muñ, da ngay nangoo toog jàng métier. Jàng yàggul, ñàkk a jàng yàgg. Métier mi képp ku ko mokkal ku mu mën a doon, loo ca yàgg-yàgg boo beroo sant Yàlla. Waaye loo boo ko yàkkamtee, soo beroo di nga dem ba mere ku la deful dara. Kon yéen ñiy jàng métier, na ngeen góorgóorlu gën a jàng métier mii. Métier mi métier noble la, métier la moo xam ne mii sunu borom moo ko def muy métier moo xam ne saatir la. Moo tàmbalee ca baabu jëkk ba ba ci baabu mujj bi ci nit. Moo tàmbalee ci ba nga nekkee ci berceau la ñaw tàmbalee ànd ak yow ba bi ngay dugg bàmmeel, mbalaan ma ngay sol dañ koy ñaw. Kon métier la moo xam ne mii métier mu mat a fonk la. Te it ku ñu fi teral ku ne da ngaa ànd ak tailleur, ne boo noppee ànd ak tailleur say bokk wooye la weneen tur wudul tailleur. Kon na ngeen góorgóorlu ci loolu. Bu ngeen métier bu ngeen ko dee jàng, ngeen xam ni la tax ngeen di ko jàng, na ngeen fexe ba mokkal ko. Ku mokkal sa métier day soo léegi gis bi doo ko réccu. Boo ca sàkkoo barke nag moo ca gën, ndax jàng métier ba sa patron bi ci yow ber la, barke ba ca nekk ku ko xamoon la di nga ci gën a góorgóorlu. Ndax barke dafa bari loo xam ne lii lu mu jur la. Ndax dafa amoon ci benn bu sëñ Tuubaa doon nettali ci téere bu ñuy wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Téere bu sëñ Tuubaa daf cee wax ni dafa amoon waa joo xam ni baayam dafa juróon juróomi doom. Bi mu juree juróomi doom, doom yooyu bi baayam di faatu ni taaw bi, mu ne ko ah, mu ne ko ah, bàyyi naa fi 4 million de.
Waaye damaa bëggoon nga bàyyi koog say rakk te nga jël barke bi. Doom ji it Yàlla dogal muy ku dégg ndigal. Bi sama borom dogalee baa bi wàccu liggéey ba ñuy miraas, mu ne rakk yi kenn ñëpp yéen bàyyi naa leen, bàyyi naa leen alal ji, dese barke bi. Toog toog ba jamono xaw a metti lool ci moom, mu jekk ba yàgg ba mu tëddaat guddi gént baay bi ne ko bàyyi naa fi 100 000. Mu ne ko ndax ànd naa ak barke? Mu ne ko déedéet. Mu fabaat ko séddale ko gone yi. Toog ba génn guddi, mu tëddaat guddi gént baayam ni ko am na foo xam ne fii day dencoon naa fa 5 dërëm. Mu ne ko ndax ànd naag barke? Mu ne ko juróom yooyu ànd naag barke. Waa ji ba mu xëyee mu dem sulli juróom ya, dikk fekk kër gi xaw a doy waar, mu yëkkati ko jox ko soxnaam. Soxna say dem ca marché ba, xaw a mu xaw a doy waar, mu fekk fa ñaari jën yu mag, waaye nag dañoo xaw a nëb, ñu jaay ko ko ci 5 dërëm, mu andi ko. Bi mu dikkee, jën yu mu njëkk a xar da caa fekk benn përe lu boobu moo ëpp doole jamaa, mu fab ko denc. Xalaat beneen jën ba fekkaat ci beneen per bu ëpp booba, mu fab ko denc. Buur ba toog ba yàgg muy defal doomam cérémonie. Bañ ko takkalee jeeree dañ ko war a takkal lépp. Bañ demee ba mu yàgg, ñu ni waaw, buur bi ne waaw, lan ngeen di xool loo xam ne moom buñ ko amoon mu gën a rafet? Ñu ne ko ah, bu ñu amoon benn per jamaa wala per lu de, bu ñu ko takkalee moom dina rafet. Ñu ne ah, diw daal amoon na per boo xam ne bii per boobu daal yéeme na, te ñu dem seet ko ba xam. Bañ dikkee, ñu ne waa ji per bi lañ soxla. Mun leen per bi de maa ngi koy jaayee 40 gëléem yoo xam ne bu ci nekk daa soxlawal man soxlawal xam, soo am soo xamee di nga am. Kon nag yéen ñi yéen nee leen laayil kawaakiba wal xawaa ni ya waxtasil istadu minha min rajul laa tuslamu. Mu ne na ngeen góorgóorlu ci sàkk xam-xam, mais bu ngeen ko dee sàkkee na ngeen di motandiku jigéen ñi, ndaw ñi ak maanaam jànq ji ak jeeg ji ak ñu xaw a demee ni ñoom. La mooy li ñu lay digal tey. Seen kilifa itam mooy jibi mii. Lépp loo wax ak sa waajur, boo noppee na nga ko wax ak jibi mii, ndax boo ëllëgee si mu teg la ci aw yoon. Jibi mii de man xam nga yow fekke nga patron ñëw fii ba tàyyi di ko fekk si fii ànd ak ngërëmam, te ber na ko lu yàgg wa te teewul muy waaxu di ñëw ci moom. Kon nag tànk yooyu mu nekkoon, gis nga gis ko itam loolee ne mën naa am bu këpp sax ñëw ci yow. Kon Yàlla lépp lu ñu waaj aajowoo ci leen wala ñu soxla ko ci yéen, bu ñu dikkee taxawu leen nu ñu leen ko taxaw na ngeen koy defee. Kon Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon ñun ñëpp nag ñu maase toog nag te ñaan, ndax ni mu demee la waxtu nawet la te soxla yi daa bari. Kon ñu bokk ñun ñëpp def ay ñaan. Ñaan gi itam kenn ku nekk na nga jàng Faatiya. Waaw, kenn ku te àllam la sax ak fàllexe ak naasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أوصل لنا يا ربي كل خير وتكفنا يا ربي كل دير وسكن لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. فتاه وهاب يا رزاق.
يا ملكي لفتواب لي وارزقني بكل أنا وسليا وسلما على نبي واقضي بي حاجة كل مسلم بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Daa am lu ma war a.